هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.
Wa ma ahadun min awliya Allahi kullihim yusakkinu sahbahu aaliya jannati biduni alxisaabi wal iqaabi siwa ana walaw amilu fi zanbi kulla jarimati. Mu ne wa ma ahadun, amul kenn, min awliyallahi, ci waliyu Yàlla yi, amul kenn ci waliyu Yàlla yi. Cheikh Tidiane ne Yàlla sàkkul benn waliyu, kullihim, ñoom ñëpp, yusakkinu ashaabahu, waliyu guy war a jël taalibe mi dugal leen aljanna, aaliya jannati, fi gën a kawe si aljanna yi, bi dunil xisaabi, te duñ ko xisaab xool jëfam, wal iqaabi, wala duñ ko mbugal. Wali Yàlla mën na dugal ay taalibeem aljanna, waaye nag après xisaab, ñu xisaab ko seet. Suñ ko naree dugal aljanna, suñ ko naree dugal safara, mu ñëw daal di def shafaa, ñu bàyyi taalibe yi. Wala ñu dem ba dugal ko, ñu koy mbugal, mu ñëw fekk ko fa génne ko. Ñaar yëpp day am. Wali Yàlla yi mën nañ lii baadal xisaabi aw baadal iqaabi. Waaye amul wali Yàlla goo xam ne yu sakkinu sahbahu aaliya jannati. Cheikh Tidiane nee na koo xam ne da ngay dëkkal sa taalibe yi fi gën a sori kowe si àjjana, bi dunil xisaabi, fekk kenn mbugalu la, wal iqa bi dunil xisaabi, kenn xisaabu la, xoolul sa jëf, wal iqaabi, kenn mbugalu la, siwa ana, lu dul man. Man Cheikh Tidiane kese la Yàlla may ma jël sama taalibe, duñ jaar ci xisaab, ma dugal ko direct àjjana, te du gis xisaab, du gis iqaab, siwa ana, man kese man la Yàlla may loolu. Ñu ne xanaa boobu sëñ bi bàkkaar yi bëriwuñ. Mu ne walaw amilu, donte liggéey nañ, fi zanbi, ci bàkkaar, kulla jarimati, bépp bàkkaar gu bon, su ko taalibe Cheikh Tidiane defee, keroog àllaaxira daf lay jël rek dugal la àjjana mubasharatan. Ngeen moytu nag. Walaw amilu fi zanbi kulla jarimati. Walaw amilu, donte jëf nañ, fi zanbi, wax ji wax ju rëy la, donte liggéey nañ, fi zanbi, ci mooy Yàlla, kulla jarimati, bépp bàkkaar gum mën a doon, bàkkaar gum mën a doon rek, suñ ko liggéeyee, man Cheikh Tidiane keroog àllaaxira dinaa ko réglé, jël la dugal la mubasharatan. Ñu ne sëñ bi kon lii kay mën nañ toog nelaw rek. Mu ne falaa tattakil wa amal bi hadyi Muhammadi fa kullun muyassarun lima fi sahifati. Dafa mel ni moom dafa yëg li gaa yi xaatir. Kon de mbir mi baax na. Mu ne falaa tattakil nag. Falaa tattakil mooy bul sukkandiku ci waxu Cheikh rek nga daal di nelaw, doo liggéey dara ci Yàlla. Wa amal, na nga liggéey, bi hadyi Muhammadin, ci njubug yonent Yàlla Muhammad. Toppal sharia yonent Yàlla Muhammad. Toppal sharia pour nga gën a neex a dimbale. Ñun ndax fa kullun, ku nekk ci ñun, muyassarun, dañ koy yombalal, lima fi sahifati, liñ ko bindee woon. Ku nekk li la Yàlla bindee woon mooy gën a yomb ci yow. Su nekkee ne Yàlla daf la bind ngir safara, jëfu safara ñooy gën a yomb ci yow. Su nekk ne Yàlla daf la bind pour ajana, jëfu nitu ajana mooy gën a yomb ci yow. Fa kullun muyassarun lima fi sahifati. Kon nag liggéeyal, lépp loo gën di bëri di liggéey rek, yaakaaree fa sa bopp. Kullun muyassarun lima fi sahifa. Fala tattakil, bul sukkandiku, wa amal, na nga liggéey, bi hadyi Muhammadin, ci njubug yonent Yàlla Muhammad. Fa kullun muyassarun, kenn ku nekk Yàlla yombalal na la, lima fi sahifati, liñ bindi sa kayit. Loolu moo tax am na benn weddikatu tariqa tijaan bu tuddoon Ibnu Mayaba al-Xudarmi. Ibnu Mayaba Mauritanie la nekkoon. Borom xam-xam la gu mag a mag a mag, waaye weddi Cheikhu Tijaan nag ba tëdd ci naaj. Defar na téere gu tudd Mushtaha al-Xaari fil Jaani, lu mu ci yàkkul Cheikhu Tijaan yi amul. Mushtaha al-Xaari fil Jaani amul fii ci réew mi ku ko delloowul. Même borom xam-xamu Sénégal yi, même Mouhamad Khalifa Niass, magu Baay Niass, delloo na ko. Même sëñ Babacar Sy bu Tiwaawoon, inna ibna ma yaba yaba Allahu nusratahu, moo ko bindoon ci moom. Borom xam-xam yi yëpp Tijaani ba Mauritanie def nañ ko ay radd, ndax waa jooju ni mel, lim yàkk Cheikh dafa métti. Léegi nag mu ne woon moom ginnaaw Yàlla may na ko borom xam-xam la, dafa am ay question yu mu bëgg a laaj ci biir tariqa tijaan yi, ku ko ko mën a tontu rek moom xëy na mu nangu Cheikh, mu gëm ko. Am ñu ko tegtal ca Beyrouth, ca Yusufa Nabhani, benn ngand tijaan goo xam ne fa la nekkoon. Yusufa Nabhani, ku xam borom xam-xamu tariqa yi rek xam nga ko. Kooku ci tariqa Chazaliya la nekkoon, mu daal di génn ci Chazaliya dugg ci tariqa tijaan yi. Ku mel ni moom jafe na. Borom xam-xam la, woykat la, alim la ci fiq, sharia ak mawaat yépp, ba ci arud. Macha Allah, Yusuf Ibnu Mayaba dem foofu nag pour bëgg a def ak moom munazara. Bañ ko ne Ibnu Mayaba ñëw na, ñu def jotaay ji toog, ñëpp toog, borom xam-xam yi toog. Mu ne ko dama amoon ay istifsaaraat yu may def ci tariqa tijaan yi, te nee nañ ma yow borom xam-xam nga, su ma amee lu may laaj, su ma la ko laajee dag ma tontu. Mu ne ko bismillah, marhaban bi jami istifsaaraat yi. Bokk na ci lim ko laaj, laaj bi def ko njëkk a laaj sax, Ci laaj bu njëkk bi sax fa la ko Yusufa Nabhani daane woon, parce que def ko ne ala ayi tariqatin anta, ci kaw ban tarixa nga nekk, balaa dara ci kaw ban tarixa nga nekk. Yusufa Nabhani ne ko bu ana alal millati islamiyya, maa ngi ci tariqa l'islam. Waa ji ne ko déet, waxuma tariqa l'islam, ci tariqa yi. Mu ne kon bul wax ala, ala lil istilaa la, neel fii ayi tariqatin anta. Su nekkee ne ci tariqa ti affaire tijaan nga bëgg a wax, bul wax ala, ala lil istilaa la, fii zarfiya la, kon neel fii ayi tariqatin anta. Nga fi mu ko daanee ci laaj bi njëkk. Mu ne kon fii ayi tariqatin anta? Mu ne kuntu fi sazaliyati fansalaxtu anha fa ana fi tijaniyati. Ci sazaliya laa nekkoon, ma génn ko, maa ngi ci tijaan. Waa ji ne ko waa yéen tijaan, lu tax faqad amintum makrallahi, wóolu ngeen pexeg Yàlla, ndax nee ngeen ku jàpp tariqa bi rek dugg àjjana. Léegi yéen da ngeen a wóolu pexeb Yàlla, te Yàlla ne wala yamanu makrallahi, kenn du wóolu pexeg Yàlla illa al qawmul xaasiruna, lu mooy ñu perte ñi. Kon dèjà yéen ku dugg tariqa tijaan ngeen ne ko sa àjjana sotti na, kon lii wóolu pexeg Yàlla la. Kon lii nag lan moo ciy tontu? Bokk na ci lim ko tontu woon, mu ne walaw aminu makrallahi lama sallu wala ma saamu wala ma hajju wala ma aatawu zakata. Mu ne tijaan yi suñu wóolu woon pexe Yàlla ne ku jàpp tariqa rek da ngay dugg àjjana jeex na, konoon duñ julli, duñ tudd Yàlla, duñ aji Makka, duñ woor, duñ saraxe. Waaye yow li ngay def yëpp tijaan yaa ngi koy def ak plus boole ci leneen, nga ne dañoo wóolu Yàlla. Yow mi yaa wóolu Yàlla, waaye ñoom wóoluwuñ Yàlla. Suñu wóolu woon Yàlla duñ julli. Su nekkoon ne dañoo wóolu Yàlla, ku ñu wax ne da ngay dugg àjjana kay da ngay tëdd nelaw rek. Mooy falaa tattakil wa amal bi hadyi muhammadi, falaa tattakil, bul sukkandiku, wa amal bi hadyi muhammadi. Waaye li ngay def yëpp ñoo ngi koy def, nga ne leen dañoo wóolu pexeg Yàlla. Déedéet, ma aminu makrallah, walaw aminu makrallahi lama sallu wala ma saamu. Kon nag fa kullun muyassarun lima fi sahifati, kenn ku nekk dañ laa yombalal la nekk sa kayit. Wa bashir muhibbana bi kulli saadatin wa xayri wilayatin qubayla almaniyati. Nee na wa bashir, na nga bégal muhibbana, ku ma bëgg man Cheikh Tidiane, bi kulli saadatin, bépp texe. Kooku texe na, ku ma bëgg rek texe na. Wa xayri wilayatin, am na wilaya gu mat sëkk, qubayla almaniyati, balaa moo dee. Ku bëgg Cheikh Tidiane balaa ngaa dee sa wilaya sotti na. Soo tegee sa loxo ci kaamil alquran ne wëlu Yàlla nga, balaa ngaa dee doo daanu. Waaw, ku bëgg Cheikh, mahabbatu Cheikh Tidiane wilayatu. Wa man sabbana wa lam yatub maata kafiran fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati. Cheikh Tidiane nee na wa man sabbana, ku ma saaga, walam yatub, te tuubul ba mu dee, maata kaafiran, kooku ba muy dee yéeféer la, du jullit. Waaw, Cheikh Tidiane ko man sabbana walam yatub maata kaafiran fa waylun, safara ñeel na, liman qad sabba janbi, ku saaga sama wet, wa itrati, ak sama njaboot. Sama wet nag mooy sama taalibe, ku saaga sama taalibe, wa itrati, wala ku saaga sama njaboot. Képp ku saaga sama taalibe wala saaga sama njaboot, yow safara ñeel na la. Kon taalibe yi nañuy moytu di saaga wante, taalibe yi nañuy moytu di saaga wante. Ku si saaga sa morom, Cheikhu Tidiane nga saaga. Nañuy moytu di meroo yi. Taalibe Cheikhu Tidiane yi warul meroog taalibe si jullit sax, warul meroog jullit, ndax dégg nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ku mere mbokkam jullit, tudd ko, taasu ko, nuyuwu ko lu ëpp 3 fan, am na yërmande Yàlla guy wàcc, Yàlla du leen ci boole. Te xam nga jaru ko. Te yonent Yàlla Muhammad nee ne su nekkee ne da nga am ak nit problème, du ngeen tuddante, yow mi ko njëkk a nuyu yaa koy njëkk àjjana. Lii rek lislaam digal na ko. Tariqa tijaan ñëw gën ko dëgëral, ndax Cheikhu Tijaan yi def ne qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qul li ashaabika laa yu'di baaduhum baadan fa innahum yu'dunani. Waxal sa taalibe yi, yow Cheikhu Tijaan yi, yonent bee ko wax, waxal sa taalibe yi buñ di lorante seen diggante, ndax man la ñuy lor. Soo meree sa bokk taalibe Tijaan, mere nga sa bopp te yëgoo ko, mere nga Cheikhu Tidiane tamit te yëgoo ko, ndax kooku nga mere Cheikhu Tidiane moo nekk ci xolam. Su bëggoon Cheikhu Tidiane rek waroo ko mere, waxuma la mu nekk taalibe Cheikhu Tidiane. Ndax soo meree ku bëgg Cheikh Tidiane yi, mere nga waliyu Yàlla, te waliyu Yàlla mooy xarituk Yàlla. Nit soo meree xaritam, mere nga ko. Kooku bëgg Cheikhu Tidiane rek, waxuma la nag nga mere ko fekk Tidiane la. Kon yaa ngi mere sa bopp te yëgoo ko, yaa ngi mere Cheikhu Tidiane te yëgoo ko. Moo tax taalibe Tijaan yi nañ xool seen diggante, ñu koy gën di rafetal balaa ñoo lor Cheikhu Tidiane. Fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati, safara ñeel na liman qad sabba, ku saaga janbi, sama taalibe yi, wa itrati, ak sama njaboot. Wa qad damina annabiyu dalika yaqzatan bi waadin saduqin minhu sawnan li xormati. Lii nii wa qad damina, warlu na ko annabi, yonent bi. Lii nii yonent bi moo ko warlu.
Zalika yaqzatan ci ki yeewu bi waadin ci dë saduqin gu dëggu, dë gu dëggu Yàlla yonent bi moo ko ko jox mu nekk waadan saduqan minu saw nan ngir wattu li xormati sama xorma, ngir respecté sama xorma ak garde sama xorma. Wa kuntu qasima naari misla abi Hasan fa waylun li mubghidin lana wa li fityati. Yonent bi nee na Cheikh Tidiane yow qasimu naar nga misla abi Hasan. Seydina Ali yonent bi def ko xooloon ne ko qasimu naari, yow xaaju nga safara, xaaju nga safara. Xam nga mooy lan? Mooy safara dafa jaar nii nga jaar nii, yow doo dugg safara abadan. Kunta qasima naar wa kuntu qasima naar. Cheikh Tidiane ne wa kuntu man tamit nekk naa, am naa maqaama ci yonent bi mooy qasimu naar, qasima naar damaa xaaju safara misla comme abi Hasan Seydina Ali ibn Abi Talib. Man ak Ali ibn Abi Talib Yàlla may nañu lu. Fa waylun safara ñeel na li mubghidin lana ku ñu bañ wali fityati ak ku bañ samay taalibe. Cheikh Tidiane ne ku ma bañ wala bañ samay taalibe sa safara sotti na, soxlawul ngay sonal sa bopp ci ay julli. Wa man adraka taklifa minhum yashfa'u lada alfi alfin min rijalin wa niswati. Sama njaboot, kama damina nabi, kama damina nabi, kama damina alghina lahu wa li naslihi wa ma'rifata almawla bi fadlin wa minnati. Encore am na lu yonent bi warlul Cheikh Tidiane, kama damina alghina lahu, Cheikh Tidiane warlul na yonent bi warlul na Cheikh Tidiane dana am koom-koom, dana am alal mooy ghina, wa li naslihi njabootam tamit dana ko am, wa maarifata al mawla ak xam Yàlla, moom Yàlla may na ko xam Yàlla, njabootam tamit Yàlla dana leen may xam Yàlla, bi fadlin ci ngëneel wa minnatin ak ci mbaaxaayu Yàlla. Wa man adraka taklifa njabootu Cheikh Tidiane, waa kër Cheikh Tidiane, képp ku ci nekk mukallaf am 18 ans minhum yashfa'u dañ la may nga ramm la daa alfi alfin mille mille doomu aadama, junni junni doomu aadama soo nekk. Yuktabu tasbihu al awalimi kulliha li xaadimihim gadan yafuuzu bi jannati. Wa yuktabu danañ bindal tiyaaba tasbihul awalimi sabbaal mbindeef mi. Xam nga Yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee ne amul ci àdduna loo gis lu dul moom mooy sàbbaal man Yàlla. Xobu garab yeeg, pepp suuf yeeg, ardoise yeeg, antenne yeeg, buum yeeg, loo gis moo ngi sàbbaal Yàlla. Ñu ne Yàlla duñ ko dégg, mu ne walakin waaye nag laa tafqahuna du ngeen dégg tasbihahum nañu sàbbaale, du ngeen ko dégg. Kon nag moo tax Jaafaru Sadiq ne woon na man lam yaarif tanina zubaab wala xarakatal baab fa laysa min zawil albaab. Benn wali Yàlla nee na man lam yaarif ku xamul tanina zubaabi, su weñ jaaree sa nopp yuuxu noonu, soo xamul yuuxu ba li muy firi tanina zubaab wala xarakatal baabi, su buntu yëngoo ne xeej xamoo lan lay xeej xeeji, mu ne fa laysa min zawil albaab, yoog dof yi yéen a bokk, xamoo xel. Man lam yaarif tanina zubaab wala xarakatal baab fa laysa min zawil albaab. Léegi nag mu ne loo gis rek moo ngi sàbbaal Yàlla, walakin laa tafqahuna tasbihahum. Léegi nag mu ne kuy liggéeyal Cheikhu Tidiane wala kuy liggéeyal njabootu Cheikhu Tidiane dañ koy bindal tiyaaba lay sàbbaal Yàlla ci kaw suuf. Al awalimi kulliha, nekkul àdduna rek de, mbindeef yépp la cay sàbbaal Yàlla, tiyaaba bi suñ ko bindee dañ koy jox kay liggéeyal njabootuk Cheikhu Tidiane. Moo wa yuktabu dañuy bindal tasbihul awalimi sàbbaal mbindeef mi kulliha li xaadimi ñeel seen taalib ki leen di liggéeyal. Te xadan bu ëllëgee yafuuzu mu texe bi jannatin ci àjjana. Yàlla nañu Yàlla may loolu. Sallallahu wa sallam ala mawlana.
Bi sidqi mahabbati. Mu ne kama kufiyal ida, comme niñ ko musalee ci noon moom Cheikhu Tidiane, Yàlla musal na ko ci coono wut wërsëg, dëkk bum fa wàcc wërsëg baawaan fa, waaye Yàlla musal na ko tamit ci noonam. Kama kufiyal ida, comme ni ko Yàlla musalee ci noonam, wa kullal masaibi ak mboole musiba yi. Kaza noon tamit man yuhibbuhu, képp ku bëgg Cheikhu Tidiane Yàlla def lay musal ci say noon bi sidqi mahabbati, ci mbëggeel gu dëggu. Mu ne Yàlla musal na Cheikhu Tidiane ci bépp noon, waaye musal na tamit képp ku bëgg Cheikhu Tidiane ci bépp noon. Yaani li mu bëgg a wax rek fii, mbëggeelug Cheikhu Tidiane taxsin la, day aar bépp Tidiane goo xam ne bëgg na Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Waxuma la dara rek, waaye Cheikhu Tidiane waxoon na ci wazifa suñ koy def ci place, Yàlla day aar place boobu ci mboole mu musiba. Waaye waxuma place boobu rek, waaye lu toll ni 40 kër yu wër place boobu nga xam ne dañ koy defee wazifa, ñooñu ñëpp Yàlla def leen di aar ci mboole musiba yi wàcc. Mu ne waqat kama kufiyal ida, comme ni Yàlla musalee Cheikhu Tidiane ci noon. Maanaam Baye Niass radiyallahu anhu waxoon na ne Inna Allaha ida baasa abdahu hayya lahu asbaaba najaax. Baye Niass, benn journaliste moo ko doon laaj fële ca Makka, tudd Abdul Karim, Abdul Karim Niaz, mu nekkoon murasilu jaridatil bilaad bi Makkatal Mukarrama. Mos na laaj Baye ne ko ndax sa woote gi ngay woote jëm ci Yàlla amoo ci ay tolof tolof wala amoo ci ay coono? Baye ne ko tariqatu daawa ila Allahi laa yaxlu min aqabatin, walakin Allaha ida baasa abdahu hayya lahu asbaaba najaax. Baye ne ko tariqu daawati, yoonu woote jëm ci Yàlla, laa yaxlu min aqabatin, il faut rek mu am ay tolof tolof, walakin Allah, waaye nag Yàlla, ida baasa abdahu, su yëkkatee jaamam pour mu woote jëm ci Yàlla, jubal mbindeef mi jëm ci Yàlla, hayya lahu, daf koy préparer asbaaba najaax, yoon yu muy jaar ba réussir. Tolof tolof yooyu nag mën na nekk ci noon, mën na nekk ci ay musiba yi wàcc ci moom, walakin Allah ida baasa abdahu hayya lahu asbaaba najaax. Cheikhu Tidiane tamit Yàlla moo ko indi woon pour mu nandal mbindeef mi ci faydoom, xamal leen seen borom. Yàlla jagleel ko tarixa goo xam ne ku ko jàpp ne nga yegg Yàlla. Bu boobaa tamit Yàlla daf koy musal ci noon, musal tamit ci képp ku ko bëgg. Garaat gi màgg na ba nga xam ne mbir mi yemul ci moom, waaye soo bëggee Cheikh Tidiane rek, nii ko Yàlla musalee woon ci noon, Yàlla daf lay musalee noonu ci noon. Baay Ñas nee na falaa yahummuka amrul qawmi qad kubitu wa dummiru wa raisul qawmi qad talifa. Baay Ñas nee na falaa yahummuka, bum la yitteel amrul qawmi, mbirug noon ya, qad kubitu, tënk nañ leen, wëlbati leen, wa dummiru, boxoñ nañ leen, dammati leen, wa raisul qawmi, seen njiit ma, qad talifa, dee na. Bul xalaat mbiru noon yi. Ñooñu Cheikhu Tidiane defar na ci ñoom mbiram ba pare. Kon kama kufiya, comme niñ ko musalee moom Cheikh Tidiane, al ida noon, wa kullal masaayib, ak mboolem musiba. Kada man yuhibbuhu, noonu tamit ku bëgg Cheikh Tidiane yi. Mbëggeelug Cheikh Tidiane, waxoon naa leen wilaaya la. Bëgg Cheikh Tidiane rek wilaaya la. Ku Yàlla may nga bëgg ko rek, donte jàppoo tariqa bi, yow suñuy lim wali Yàlla yi bu ëllëgee danañ la ci limaale. Kada man yuhibbuhu bi sidqi mahabbati, waaye mbëggeel gu déggu nag la wax. Waqad kaana yaxmil Jaara luz bi jiwaarihi fa tanju min al aswa wa min kulli mihnati. Borom téere bi nee ne Cheikhu Tidiane yi qad kaana, nekkoon na, yaxmi, di wattu, yaxmi, di musal, aljaara, dëkkandoowam. Daan na wàllu dëkkandooram, di ko musal ci jafe-jafe. Daan na wëttu tamit dëkkandooram, maanaam daan na défendre dëkkandoowam, maanaam xaqul jiwaar def ko sàmmoon bu baax, maanaam ku dëkk ak moom kenn du la laal. Moom Cheikh Tidiane noonu la meloon. Mu ne luz, na nga làqu, bi jiwaari yi, dëkk ak moom. Dëkk ak Cheikh Tidiane nag ba léegi ku nekk mën na kaa def, ndax soo jàppee tariqaam rek bokk nga ci ñi dëkkook Cheikh Tidiane. Dëkkook Cheikh Tidiane yi waxuñu rek nga dëkk ak moom benn quartier wala ngeen bokk dëkk, waaye nag soo nekkee taalibeem rek bokk nga ci dëkkandoo. Mu ne luz, kon na nga làqu, bi jiwaari yi, ci dëkkandoog Cheikh Tidiane yi, maanaam na nga nekk taalibeem. Fa tanju, Yàlla musal la, minal aswa, ci ñaawteef, jam u suuin, wa min kulli mihnati, ak bépp musiba mooy nattu. Maanaam soo bokkee ci dëkkandewu Cheikhu Tidiane yi, Yàlla def lay musal bépp ñaawteef, Yàlla def lay musal bépp nattu. Wa naaba nabi anhu fi xammi sahbihi bi dunyan wa uxran wa su'aali wa sakrati. Wa naaba nabi, yonent bi day remplacer Cheikhu Tidiane yi, dana wutu Cheikhu Tidiane yi fii xammi sahbi, ci yitteeg taalibeem. Taalibe Cheikhu Tidiane su amee problème, au lieu que sax Cheikhu Tidiane ñëw di ko régler, waaye yonent bi moo koy remplacer ci problème googu. Mbir mu réy ngoog, fii xammi sahbihi bi dunyan. Ñu ne ko loolu àdduna la kese, mu ne bi dunyan, ci àdduna, wa uxran, ak àllaaxira. Même àllaaxira, taalibe Cheikhu Tidiane su amee problème, yonent bi mooy jóg régler ko. Loolu ngeneelu Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ne ak fan? Mu ne wa su'aal, malaaka yi, Munkar ak Nakiir, malaaka yi nga xam ne soo duggee sa bàmmeel dañ lay laaj. Xam nga nit ki nekkul ne dee nga rek jeex na. Sànq maa ngi wax ne Seydina Ali nee na walaw anna ida mitna turikna la kaana al mawtu raxata kulli hayy. Mu ne nit ki su nekkoon ne su deewee rek jeex na, kon dee dee nekk noppalikukaay goo xam ne ku sonn ci àdduna sax su la neexee nga jéem a dee ndax noppaliku. Waaye nag du noonu, nekkul ne dee nga rek bàyyi nañ la. Walakinna ida mitna bu'ithna wa nusalu ba'da dha an kulli shay. Waaye ñun suñ deewee am na lu ñuy fekk foofu ci biir bàmmeel bi, am na lu fa nekk. Suñ dexee tamit ke àllaaxira, yawmal qiyaamati ak ñuy xaar. Wa nusalu ba'da za, ñu laaj ñu an kulli shay'in, lu nekk ci biir bàmmeel tamit nag dañ la fay laaj. Laaj yiñ la fay laaj mooy Yiñ jàng ci sunna yonent bi mooy man rabbuka lañ lay njëkk a laaj, man rabbuka, kuy sa borom. Lu moo tax si Abdullahi daan na wax ku man na fexe xam sa borom balaa ngaa dee, ndax soo dee malaaka yi suñ jàkkaarloo yow liñ lay njëkk a laaj mooy man rabbuka, kuy sa borom. Duñ la laaj julli, duñ la laaj koor, duñ la laaj saraxe, duñ la laaj dara, duñ la laaj aji Màkka, mais man rabbuka, kuy sa borom d'abord balaa dara, kan mooy sa Yàlla, est-ce que xamoon nga ko? Kon dafay tegtal ne yooyu yëpp soo koy def te xamoo Yàlla mi yooyu di junj, ndax yooyu Yàlla la ñuy junj, aj Yàlla lay junj, julli Yàlla lay junj. Waxoon naa Baay Ñas nee na iza qumta min indi lwudui murattilan wa tasjudu min baadi rukui almuazami laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi kabbir wa azimi. Bàyyi neen saa boo jàppee njàpp gu tooy ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, nga daal di kàbbar ne allahu akbar, Yàllaa gën a màgg lu dul moom. Kon lu dul moom jóge na fa, nga jàkkaarloog péyub Yàlla gi, nga jël li gën a tedd ci yow mooy sa kanam, nga teg ko li gën a suufe mooy suuf, day firi na yow nekkatoo fa. Bu boobaa bàyyi na soo jëlee sa jée nga sëpp ko si suuf, laqad tuwiyat ankal masafatu jahratan, àll gi jaaroon sa diggante ak sa borom lem nga ko ba nga sujuudee, ndax yonent bi nee ne aqrabu ma yakunu al Abdu min rabbihi wa huwa sajidun, jaam ji fan lay gën a jegee boromam mooy su sujuudee. Soo sujuudee ngay gën a jege sa borom, ndax li gën a fort ci yow mooy kanam, li gën a suufe mooy suuf. Kon xaqiqatan soo sujuudee day firi na yow gisatoo sa am mais amamuk Yàlla gi ngay gis. Kon julli ci boppam li muy junj mooy Yàlla. Bu boobaa yooyu li ñuy junj lañ lay laaj, waaye duñ la laaj yooyu. Kon man rabbuka, kuy sa borom, loolu lañ lay laaj ci bàmmeel. Mais Cheikh Tidiane nee ne man sama taalibe suñ ko laajee ci bàmmeelam man rabbuka, kuy sa borom, mu ne du man, du moom mooy tontu, du man maay tontu. Cheikh Tidiane nee ne du sama taalibe bay tontu, déedéet, du man maay tontu man Cheikh Tidiane, waaye yonent bi mooy ñëw remplacer ma ci bàmmeel bi tontul sama taalibe bi. Waaw, loolu ngeneel la goo xam ne benn tarixa amu ko, ndax gisoon nañ ci Abdul Qadir Jaylaani amoon na karaama gu mag, ba sax boroom xam-xam yi aarifina billahi nettali nañ nee ne Abdul Qadir Jaylaani am na benn bés malakul mawti di jël 60 ruuxu taalibeem, yaa ne 60 taalibeem deewandoo nañ benn bés. Xam nga dafa bëri woon ay taalibe fu nekk ci àdduna bi, 60 ruuxu taalibe Cheikh Abdul Qadir Jaylaan la malakul mawti daan jël seen ruuxu, malaaka dee bi. Mu ne ku nekk Cheikh Abdul Qadir Jaylaan a ngi taxaw ci ruuxu taalibe gi di wax malakul mawti hawwin alayhi fa innama huwa muridi. Hawwin alayhi mooy def ko ndànk, fa innama huwa muridi, sama taalibe la, def ko ndànk, sama taalibe la. Waaye kooku Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moo nekk noonu. Waaye Cheikh Tidiane ne man du ma déplacé, du ma sonn, rasulullahi laa yónni mu remplacé ma fii hammi sahbihi bi dunyan wa uxran wa su'ali. Kuy sa borom, yonent bay tontu. Xam nga ku yonent bi di tontul yow am nga confiance, ku yonent bi di tontul yow amoo benn problème. Ku dugg ci sa bàmmeel te nga nekk taalibe Cheikhu Tidiane, su lay malaaka yi di laaj doo tontu, yonent bi moo lay tontul, du Cheikhu Tidiane sax, yonent bi ci boppam moo lay tontu. Dañ lay laaj man rabbuka, kuy sa borom, man nabiyuka, kuy sa yonent, maa kitaabuka, kan ban mooy sa téere, maa ixwatuka, ñan ñooy sa mbokk, maa qiblatuka, fan mooy sa qibla. Yooyu dañ la koy laaj. Su nekkee nag dangaa nar a texe comme ni ko hadis bi waxee, Yàlla mooy sama borom, yonent bi mooy sama yonent, Alxuraan mooy sama téere, jullit ñi ñooy sama mbokk, kaaba gi mooy sama qibla. Waaye yow taalibe Cheikhu Tidiane ngi doo wax dara, da ngay noppi. Nettali nañ ñi ne Abu Yazid al Bastami, kenn ci góor Yàlla yi, borom maqaama la gu rëy, benn wali Yàlla gis na ko ba mu gaañoo, gént ko malakul mawti di ko laaj, malakul munkar wa nakiir di ko laaj. Munkar ak nakiir bokk rek malakul mawti nag. Munkar ak nakiir ñaari malaaka la yoo xam ne yonent bi nee ne yor nañ benn mbolde, suñ ko tegoon ci suuf la mastataahu saqalaani, nit ak jinne attanuñ mbolde googu. Boobu la ñuy dugg ak bàmmeel bi fekk la foofu. Yonent bi nee ne dañoo am hayba ak weg ba suñuy wax ak yow safara day génn seen gémmiñ ngir niñ wegoo di jàkkaarloog yow nag di la wax man rabbuka, kuy sa borom. Ku nekk na xam boromam moo gën a wóor. Ku xamul sa borom ba nga dugg foofu, ñooñu xamuñ dara lu dul suñ la laajee, soo tontuwul liñ bëgg nga tontu ko rek mbolte gaa nga fa. Yonent bi nee ne suñ la ko fëggee da nga yuuxu yuuxu goo xam ne lu dul nit ak jinne duñ ko, lu dul nit ak jinne lépp dana ko dégg. Mu ne garab yi ak nag yeeg béy yeeg xar yeeg si ndax yëpp danañ dégg sa yuuxu gi, waaye nit ak jinne duñ ko dégg. Yonent bi nee ne suñ ko déggoon mën na leen indil problème. Waaye ku dugg ci bàmmeelam gaa yooyu ñoo ngi la fay xaar. Waaye nag wanaaba nabi anhu fi hammi sahbihi bi dunyan wa uxran wa su'aali su'aal.
Abu Yazid Bastami wali Yàlla googu gis ko ci bàmmeel, ñu koy laaj, malaaka yi di ko laaj, Munkar ak Nakiir, ñu ne ko man rabbuka? Mu xool leen ba si yàgg ne leen waaw yéen, bi Yàlla dajalee ruuxu ya ca alamul arwaax boobu Yàlla sàkkagul asamaan ak suuf, ba mu def te jël lii gi ne alastu bi rabbikum, est-ce que duma seen borom? La ma tontu woon foofu xam ngeen ko. Gaa yi xoolante ne déedéet. Mun leen fii tey la, waaye foofoo njëkk démb, dem leen foofu ba xam lan laa tontu woon. Fii amul solo, foofoo ko ëpp solo. Munkar xool Nakiir, Nakiir xool Munkar, ñu ne ko haada Abu Yazidin aasa sakraanan wa maata sakraanan wa sa yubasu sakraanan. Ñu ne kii mooy Abu Yazid, dafa dundoon mandi ci sàngara ak Yàlla gi, dee mandi ci sàngara ak Yàlla gi, te suñ koy deqali keroog àllaaxira tamit day mandi ci sàngara Yàlla gi. Gaa yi dem bàyyi ko. Li benn góor Yàlla gu Yàlla may kashfu moo ko gis ci gént ci mbiru Abu Yazid Bastami. Yaa ni ñun loolu yëpp duñu ci fekk, ay alamul arwaax ak feneen yooyu ñun duñu ci fekk. Yonent bi mooy taxaw, yaa ngi dégg de, raxmata addudi al amwaati fi kulli yawmin, ñii dee ci bépp bés bu nekk ci Tiijaan yi, kenn ku nekk yonent bi ngi taxaw sa bàmmeel di la tontu. Wa naaba nabi anhu fi hammi sahbihi. Tariqa tijaan su amul woon benn ngëneel gudul gii rek la kafaana, doy nañu. Tariqa tijaan su amul woon benn ngëneel lu dul soo duggee sa bàmmeel suñ la laajee rek moo lay tontul, jeex na. Ndax ku raw sa bàmmeel raw nga. Yonent bi nee man maata faqad qaamat alayhi alqiyaama, maanaa ku dee rek sa àllaaxira taxaw na. Ndax si biir bàmmeel imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naar, benn jardin ci jardin ajana yi lañ lay indil, wala boog ñu indil la benn pax ci paxu safara yi. Lu la yonent bi wax. Soo deewee moom, su nekkee ne ajana nga nar a dem, dana la fekk sa bàmmeel. Depuis yaa ngi nekk sa bàmmeel la lay fekk foofu, ngay dund dund gu neex. Su nekkee ne nag safara nga nar a jëm, loolu dana la fekk sa bàmmeel. Kon yonent bi ne ku dee rek sa àllaaxira taxaw na, jeex na. Man maata faqad qaamat alayhi alqiyaama, imma rawda min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naar. Waaye kon su nekkee ne foofu am nga ku taxaw ku mel ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jàkkaarloog Munkar ak Nakiir, te ñooñu xam nañ ko yonent bi, bu boobaa yow texe nga sa àllaaxira, doo am problème. Te diggante nit ki ak ajana juróom benn juróom-ñaari buntu ñoo fa nekk diggante nit ki ak ajana. Waaye soo réussiree ci bii yépp baax na, soo réussirul ci bii torox nga. Su lay malaaka yi di laaj, soo réussirul jeex na. Booba nag yonent bi nee na bayna al abdi wa bayna al jannati sab'u aqabatin ahwanuha al mawtu wa asabuha al wuqufu bayna yaday illahi ida taallaqa al mazlumuna bizalimin. Yonent bi nee na diggante nit ki ak ajana juróom-ñaari buntu ñoo fa nekk. Bi ci gën a yomb mooy dee, te gars yi dañu yaakaar ne boobu moo ci gën a métti. Yomb dee moo ci gën a yomb. Mu ne bi ci gën a naqari nag mooy al wuqufu bayna yaday illahi ida taallaqa al mazlumuuna bizalimin, mooy nga taxaw ci kanamu Yàlla, ñañ tooñoon tiye ci tànk ña leen tooñoon, mu des Yàlla di leen atte. Yonent bi ne foofu moo gën a doy waar. Waaye nag foofu yépp de su nekkee ne narul baax, du baax ci bàmmeel bi. Bàmmeel bi suñ la fa laajee foofu, su baaxee rek fépp baax. Kon nag zarni wa man xalaqtu wahidan, Yàlla ne bàyyi ma ka ma sàkk ci biiru ndeyam may kenn muy kenn. Su demee ci bàmmeel man ak moom la muy kenn may kenn. Kooku la muy def ci diggante bi bàyyi ko mu def lu ko neex rek. Man ak moom la woon ci biiru ndeyam, kenn ñaareeluñu. Su paree foofu ci kaw suuf day dugaat ci biir suuf, man ak moom rek la. Zarni wa man xalaqtu wahidan. Benn wali Yàlla bu tudd Zaraaratu ibnu Awfa jàng na aay Alxuraan bi, bu fekk moo ngi jiite fajar, mu jàng ba yegg ci si zarni, bàyyi ma man Yàlla, wa man xalaqtu wahidan, ak ko xam ne maa ko sàkk kenn lañ. Bi mu yeggee ci aaya gi mu daanu xëm. Xam nga góor Yàlla yi dañoo ragaloon Yàlla. Ñu ñëw fekk dee nañu yëkkati ko suuli. Zaraaratu ibnu Awfa la tudd. Tey jooy pour Alxuraan dafa jafe, waxuma la ak daanu xëm, waxuma la ak dee. Jooy jooy ci boppam dafa jafe. Yonent bañ na ko ne faqrawul qur'aana fabku fa in lam tabku fa tabaakaw. Jàng leen Alxuraan, jooy jooy leen ngir Alxuraan. Su ngeen mënul jooy fa tabaakaw, jooy jooylu leen. Am na ñoo xam ne jooy jooylu sax mënuñu ko, jooy jooylu ci Alxuraan mënuñu ko. Te yonent bi def ne fexe leen jooy ngir ragal Yàlla. Su ngeen mënul jooy, jooy jooylu leen. Jooy jooylu soo ko mënul, nooy mënee jooy, nooy mënee xëm, nooy mënee dee? Te dee ci Alxuraan dara jaru, dara gënu koo baax. Zararatu ibn Awfa moom soo tegoon sa loxo ci Alxuraan nga ne moo ngi àjjana, doo daanu, parce que wali Yàlla la gu mat, dara rëy ko lu mooy ragal Yàlla. Zarni wa man xalaqtu wahidan, bàyyi maag ku ma sàkk ci biiru ndeyam muy kenn may kenn. Suñ ko delloowee ci bàmmeel, man ak moom la muy kenn may kenn. Kon mbir mi bàmmeel la, foofooy mbir mi. Am na ñu bari ci àdduna tey dara jaaxaru leen lu mooy foofa.
Suuf saa ngi wax: yaa ngi may mooy sama kaw, waaye xaar ba ma naj la ci biir. Suuf mooy wax loolu doomu aadama: bari nga loo may loo ma doon mooyee Yàlla ca kaw, waaye tey yaa ngi ci biir. Foofoo jaaxal gaa yi. Waaye nag Cheikhu Tidiane fi gën a jaaxal taalibe yi, foofu nag la koy dimbale nag, arrangé ko foofu, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam taxaw jàkkaarloog Munkar ak Nakiir, ñooñu nga xam ne wa muqaawiman man laa yuqaawamu xilzatan wa mahabatan wa azan wa laysa bi mu'tadi. Ñooñu ku mën moytu leen, gaa yooyu ku mën moytu leen. Mu ne wa sakrati, ak wexaayu dee. Wexaayu dee, nit suy dee, wexaay bi dee dafa métti. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw su nekkee ne taalibe Tijaan moo ngi nekk ci sukuraat, mooy sakrati, mooy sukuraat. Sukuraat olof yi dañ koy wax rek, waaye ci arab lañ ko jëlee. Wa sakrati mooy sukuraat. Bu boobaa taalibe Tijaan suy sukuraat, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam day teew. Mu continuer ne wa qiila lahu fi lxaybi haada ataauna kama libni Daawudin alayhi tahiyati. Wa qiila lahu, nee nañ Cheikhu Tijaani fi lxaybi, ca xaybu. Cheikhu Tijaan toog na benn bés, Yàlla woo ko ci xaybu, ne ko haada ataauna famnun aw amsik bi xayri hisaabin. Haada li ataauna, sama may la, man Yàlla maa la ko may yow Cheikhu Tidiane. Famnun aw amsik, su la neexee nga joxe wala nga téye, bi xayri hisaabin, duma la ci hisaab. Qiila lahu fi lxaybi haada ataauna. Te lii nii Yàllaa ko waxoon Suleymaan Ibnu Daawud. Suleymaan doomu yonent Yàlla Daawud la. Suleymaan, jàngeen histoire am, moo ngi ci Alxuraan. Amoon na 1000 jabar, papaam amoon na 100, moom mu ñëw am 1000. 1000 jabar la amoon, dund 500 weer la dund. 500 weer, 40 at yu tegal la, moom la Suleymaan dund. Waaye ñaanoon na Yàlla ne ko habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab, may ma nguur goo xam ne kenn du ko am ci àdduna. Moo tax Yàlla may na ko nguur goo xam ne benn doomu aadama amu ko. Su daan lal lalam, lal bi nekk 4 kilomètres carrés, nit ñi wër ko, jinne yi wër ko, macha Allah. Moom Yàlla mayoon na ko saytara ba ci jinne yi, te daan na dégg sax waxu xorondom, daan na dégg sax waxu picc. Ullimna mantiqa tayr utina min kulli shay.
هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.